Personnel. Abdou Nguer, jëlal sama numéro téléphone, nga woo ma, jox ma rendez-vous, ñu dajee fenn noqante.
Déet, jarul.
Barke Baye Niass laa lay wax, barke alxuraani kay.
Déedéet, dëgg la de.
Bés bu actualité bi ba tourné ba ñu war a dem, góoru wata ba war a invité, soxla invité góoru watar bann boo xamante ne dafay toog ci plateau di xas moroomu góoram, war a wax xam-xam, dinaa ko invité. Bés bu ñu toogee ci plateau ba war a invité koo xamante ne ku ñàkk jom nga, toog ci plateau yi naan dañu may fay pour ma saaga diw, dinaa ko invité parce que ku ci am xam-xam la, ndax loolu la nekkee. Bés bu ñu war a invité koo xamante ne ku réew la, xamul ne moromu baayam, xamul ne moromu nijaayam, xamul ne moromu tàntaam, xamul ne moromu maamam, mi ngi koy seetaan muy jaay rëy làmmeñ ak dang làmmeñ di wax waxi dof bu ne ci plateau, dinaa ko seetaan. Dinaa ko invité moom. Kaa yi bu amee, incha Allah, moom moo gay ñu war a am invité, fàttali leen ma ne Abdou Nguer war nañu ko invité parce que yii la mën, amut xam-xam, waxi dof lay wax ak xaste ak jëw. Man munoo maa tuumaal te munoo maa jaxase kenn. La ma mën dalee na raw. Yéen nag, Abdou Nguer, man ak yéen invité woon naa sax ñeneen ñu mel ni moom. Rëccuwu ma ko de, waaye dama xam ne dama cee tolloon di ko def, toll ci def ko, passé ko, dépassé ko, ba xaw ma lan. Bàyyi ko, weesu ko ba ko. Abdou Nguer, seen différence mooy la haine qui vous alimente wala à la haine que vous nourrissez à l'endroit de Ousmane Sonko va vous tuer. Da leen di rey. Haine boobu moo leen di dugal ci kaso yi. Haine boobu moo tax ngeen di toog ci plateau yi, di toog ci plateau yi di fen. Waxal Azoura Fall lu ne weng démb ngay ut subterfuge, ñemewoo assumer li nga wax. Ñëpp xam nañu li nga wax. Nga toog ak ña nga bokkal plateau ba, ku ne di ut yoon bu ngeen jaaree pour génn ci yow li nga wax Azoura Fall. Loolu góor du ko def. Góor mooy wax ba noppi assumer ne nangam laa wax Azoura, parce que ba nga waxee Azoura ñëpp xam nañ li ngay wax. Boo amoon fit dëgg-dëgg, da ngay taxaw ne nangam laa wax Azoura. Démb ngay ut ay subterfuge comme vous savez le faire. La haine que vous alimentez sur la personne de Ousmane Sonko va vous tuer. Da leen di rey, du leen dugal ci kaso yu dong. Seen xol yu bon yi ngeen dem di tëdd gis Ousmane di gën a yokk, gis Ousmane di avancer, dina leen rey. Génn leen ci yi ngeen ne, bañ nit ki ba seen intelligence réer leen. Xamu leen lu baax, xamu leen lu bon, xamu leen réew mu woote lépp ndax Ousmane Sonko. Yéen lu leen Ousmane def? Bu nit di wax sax, interview leen, poser leen question pour ngeen xam ne nit ki ku xelu la xalaat. Non, non, xanaa da nga faral Ousmane Sonko mooy doon rhétorique ba. Vous êtes tellement nul, tellement dans des bassesses. Foog nga ne ba non alaaji nag. Xam nga lan laay daanele? Lii may def nii maa ci mujjee tàmbali biir Sénégal.
Loolu moom dëgg la.
Ba ma koy def ak léegi matul 3 weer.
Wallaay, loolu
maa ko mujjee tàmbali biir Sénégal. Te coow li yëpp man la nag. Vito Gaye rek ngay dégg. Maa mën, maa ëpp doole te maa leen gën a féete xale. Sama mafia moo ëpp doole 100 000 yoon. Sama link ëpp doole ndax man maa moom link bi. Suñu link bi ñun la. Yaa ngi may dégg? Link bi ñun la. Parce que ñun ñooy wax dëgg. Yéen da ngeen di fen. Te fen woowu moo leen di rey. Léegi beneen mbir nag, man yii dama cee newul. Newuma ci de. Ay mbiru taf ak tontonteeg yii dama koo dépassé. Yaa ngi may dégg? Abdou Nguer, je parlerai jamais de trucs personnels sur toi. Sama yoon newut ci yow. Lijjantiwuma la. Xaw ma ndax yaa ngi dund. Amaloo ma njariñ. Boo waxee mu ne non, veste yi ñuy sol, yi ñuy sol. Te ngeen, est-ce que du ngeen ñu lekk yéen?
Merci beaucoup Guèye.
Bu dee da ngeen di, bu dee ñun dañuy sañse, yéen amu leen lu ngeen sañse. Parce que da ngeen di sañse sax, mais da dut rafet. Da ngeen di sañse de, mais du rafet tellement que seen xol yee bon. Man li may sol dara cheru ci dara kiiw, mais du ma ñëwee dafay rafet parce que sama xol dafa rafet. Dama ñàkk ki ñaan, moo tax lu ma soo rafet. Man nag yooyu dama cee newul. Abdou Nguer, lépp lu ñu wax, parfois da nga doon wax sax yow dañuy wax lu ñu wax nga ne jaru ko. Mais Abdou Nguer lu mu wax ci àdduna ba ma koy dépassé, parce que si loolu laa toll nag, peut-être fii ak 2 jours wala 3 dinaa ko dépassé. Lu mu wax ci àdduna, bu ma ñëwee dinaa ci wax sama xalaat. Rien de personnel nag, si c'est professionnel, boo demee toog nga tontu. Yaa xam. Waaye boo jàppee ne c'est personnel, dama la laal, c'est un truc très très personnel. Abdou Nguer, jëlal sama numéro téléphone, nga woo ma, jox ma rendez-vous, ñu dajee fenn noqante.
Barke Baye Niass laa lay wax, barke alxuraani Man new ma ci yooyu de.
kay. Jaru ko.
Seen mbir yi ñàkk fayda yi ñu ne toog fii di tontu à presse interposée. Benn nit 150 site internet. Yow imaginez site internet boobu ngeen toog Diaspora News xaw ma lan. Benn jigéen toog Adama Fall Adouche xaw ma lan, yow di boo santu toon Fall ma wax la lu métti.
Jaru ko gay, jërëjëf, merci beaucoup.
Bàyyi ma daaneel, daaneelaguma. Adama Fall ak ñooñu toog Diaspora News, li gën a con pour faire plaisir à un chroniqueur bu bëgg a xas keneen ku mel ni moom. Ñu on est dans le métier, mais moom bokk ci, da cee juux. Ngeen jël élément wu jàmbur teg ko, élément boobu mun nañ leen ci dóor avertissement. Juste pour faire plaisir à Abdou Nguer. Bu ñu leen toppoon foog ngeen ne yéen duñu leen avertir. Génn leen ci yi ngeen ne. Abdou Nguer nag, man yor nga sama numéro téléphone wala mun nga koo yor, du réere. Lu ñu wax ci yow fii laay toog wax. Léegi nag man ay affaire booy yi, booy yeeg xaw ma booy yi, booyu Pastef yi, yooyu garaawul, wax ko ñeneen ñi. Waaye man bu ma la waxee dara nga sentir ci sa bopp, woo ma, jox ma téléphone, ne ma Vito Gaye, ma ne la naam, ne ma nañu dajee bërëb sàngam, ma fekk la fa, man ak yow donc kenn bum ñu rax, ñu noqante ba ku ne xoole benn bët, après ñu dem ñibbi.
Jërëjëf.
Waaw, jarul tontu. Man boo ma tontoo rek, bu sentir bés bu toogee ci benn plateau, yaa ngi may dégg, parce que dinaa wax ci moom, dinaa waxaat ci moom, te dinaa waxaat ci moom. Bés bu ma waxee ci moom, mu toog ci beneen plateau di ma tontu wala nangam, xam leen na dafa ragal, parce que li yoon bi wan naa ko ko. Waaw, yoon bi ñu war a régler suñu problème man ak moom wala meneen man ak keneen ku mel ni moom, yaa ngi may dégg, wax naa ko ko. Bés boo xamante ne moom sentir na ne frustré naa ko wala offensé naa ko wala nangam naa ko, bu mu dem ci plateau di ma kii. Góor la may góor, na ku ne boot li mu yor, ñu dajaloo foo xamante ne ñun ñaar ki dafay nekk, du am téléphone, du am dara, ñu fëggante ay arrêt ba ku ne xoolee benn bët, après ñu jóg dem ñibbi. Jarul filmer, jarul dara. Bu ñu ñëwee toog, ku ne ba benn bëtam suulu wala benn nangam, benn làmmiñam damm, après dinañu xam man ak yow kan moo mën, kan moo ëpp doole. Génn leen ci ngeen, man seen affaire yi new ma ci de.
Merci.
Wax naa la nag man ak yow naka la ñuy régler suñuy problème. Parce que dinaa wax ci yow suba, dinaa wax ci yow ginnaaw suba, dinaa wax ci yow ginnaawaati suba. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Yabaat.
Merci beaucoup Gaye.
Réew dama di sa morom yow. On daf maa saraxoo, xool ko fii yow, xoolal ni mu weexee woon di xool yow, maa dooma lekk yow. Li ngay sol bu ñaawee, man li may sol bu rafetee, lu ma ci mën? Tu es moche, tu es vilain, moi je suis beau, lan laa ci mën? Doxalal.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ñu dañu réew waay.
Jaru ko, jaajëfal la bu baax a baax. Alors mu nekkoon li nga xam ni comme à chaque fois laataa ñuy dugg ci waxtaan bi, noonu la koy defee, muy mbirub dossier bi. Ci ginnaaw loolu aussi dina daal di àddu rek ci li nga xam moo di mbirub Fulbert Sambou ak ki nga xam ni moo di Didier Badji. Ñi ngi xaarandi fële ci section de recherche ki nga xam nag moo di Ahmed Suzanne Camara.
Abdou Nguer dof la, wérul, waaye dina xam ne maa ko gën a dof 156 749 000 fois. Maa la gën a dof te maa la gën a réew. Yow réewoo sax, da ngay réew réewlu. Alaaji Abdou Nguer, man je ba ginnaawaati suba, ba ginnaawaataati suba, je vais jamais parler de trucs personnels venant de lui.
Wallaahi.
La mu sol, na muy doxee, bëñam ya nu mu mel, yéreem yëpp, sama yoon newu ci. Xam nga lan moo ma yitteel ci moom? Actualité am mu wax ci, ma gis ci ay fen loo xam ne du dëgg, ma ñëw taxaw déconstruire ko, démentir ko. Wala actualité am mu wax ci dëgg, ma ñëw taxaw fii appuyer ko.
Ni ko wax nga dëgg.
Looloo ma fi teg. Nee naa la alaaji, ñaara may noos loo man. Ku ne ci dëgg ma noos ci yow ba ñëpp xam ne yaa ne ci dëgg. Ku ne ci fen ma noos ci yow ba ñëpp xam ne da ngay fen. Ragaluma ci yotaa. Abdou Nguer, premièrement dof la. Xam nga la mooy dof? Man bi may dem jëli Abdou Nguer émission, dem naa, jóge naa fi, woo naa ko, dem nañu, daje nañ xaw ma fan, man xaw ma sax Pikine, xaw ma lan. Def nañu émission. Xam nga lan moo taxoon? Bëgg sama liggéey ak mu jaral ma. Bi ma koy jël, bu nekkoon fongole mi sax kiri koro bu ko jaree dama koy dem.
Te daa amoon lu tax.
Yow ba Xaaral rek ma ñëw.
daa amoon contexte.
Kiri koro sax Abdou Nguer bu fa nekkoon moo war koo jël émission, dama koy jëli. Émission ba nag rëccuwuma ko, mais amaluma njariñ. Premièrement, ña ko seetaan barewul. Deuxièmement, contenu ba amul sens. Boobu la sama wooteeg ab Abdou Nguer dagg. Ci boobu Laa gëj, yoruma sax numéro am. Démb dama seetaan vidéo am ba pare. Après j'ai regardé ci samay contact, man je perds jamais de contact. Xaw ma la moo tax aw ma numéro Abdou Nguer, barke alxuraan. Ma bi bind Abdou Nguer, gis ne aw ma numéro Abdou Nguer man. Après man j'ai pas compris. Ma ne bi ma koy dem jëli, xam nga maa ngi woon ci lan premièrement. Te génn naa ci loolu, newatuma ci. Ku def buzz rek Ma dem jël la.
nga dem.
Comme journaliste yi, peut-être ñenn sama confrère, xaw ma sax garaawul quoi. Ku def buzz ma dem jël la, maa ngi woon ci mbir yooyu. Mais newatuma ci yooyu, génn naa fa. Parce que dem naa ba xam ne lii du sama yoon. Sama yoon mooy lan? Ku positif, ku mën a yokkal réew mi dara. Ma dem jël la, tendre la sama micro, nga wax nit ñi dégg. Waaye dem nii rek juste parce que c'est diw wala nang, loolu pare naa ci. Te Abdou Nguer ba ma fa jógee laa ko gëj a dégg ci àdduna. Mooy premier jour ñuy mës a gisee, mooy dernier jour ñuy mës a gisee. Ba ma fa jógee damaa xeeb sama bopp man. Te barke alquraani karim, billaahi wallaahi tallaahi, ba émission bi ñëwee ba noppi, ki moom 313 daf na ma lii moom jaru ko. Parce que jël sa téléphone wala sa micro tendre ko kenn lan pour lan, juste mu saaga kenn wala mu xas kenn. Loolu c'est pas le métier. Am na ñu koy def, mais ñun bu ñu def loolu, c'est pas nous. Jour boobu la njëkk te jour boobu la gëj. Dégg nga ma? Ba ma toogee ak yow Nguer, xam naa ne warumaa toog ak yow te dootuma toog ak yow. Ba ma déggee nga wax, xam naa ne waxoo waxi nit, ab dof nga. Ba ma déggee nga wax démb sax, ab dof la. Xam nga dof mooy kan? Nit woo la pour inviter la émission. Nga dem toog ca plateau ne daf ma doon saraxu. Tu es con. Yow munoo séparer kiy liggéey ak kuy saraxu. Ki nga xamante ne liggéeyam da koo jaral mu war la woo invité la, ak koo xamante ne daf lay saraxu. Baadoola bi nag, baadoole yi nekk ci média yi, wala baadoole yi ne ci comme invité, boo leen di woo, woo leen une fois, ñu ne rappelez ma demain, deux fois, trois fois, pour ñoom da nga leen di saraxu. Mais ki intelligent mooy xam ne kii dafay def liggéeyam. Yow bu ma la woowoon sax 150 000 appel, war nga xam ne kuy def liggéeyam la. Man saraxuwuma la. Ngeer amaloo ma njariñ. Boobu la te ci boobu la dakk te dootut am, ndax xam naa ne amaloo ma njariñ. Bokkuma ci ñi nga xamante ne dañu lay woo woowaat la. Ba ma ñëwee ñu def émission ba noppi, te boobu sax commencé wu ma woon ay chronique ak affaire yooyu noonu, commencé wu ma woon yii, maa ngi woon ci loolu te maa ngi ci ba tey. Ci boobu la dakk. Boobu nga gëj a gis sama appel, boobu nga gëj a gis sama message, ci bu dee mës naa la message. Boobu lañ gëj a def émission ci àdduna te boobu lay gëj. Parce que xam nga lan la? Warumaa toog ak yow, xeeb naa toog ak yow, te waruma woon sax toog ak yow nag, maa tooñ sama bopp. Mais nag tooñuma sama bopp. Damaa nekk ci benn mbir, ñëpp di def benn mbir bi, ñëpp àndandoo di def mbir ba. Waaye ba ma demee ba xam ne lii waruma, génn naa ci. Ba ma demee ba xam ne warumaa def yii yu manqué yii, man damaa war a promouvoir dëgg, damaa war a promouvoir ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi te am valeur, damaa war a promouvoir ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi am dëgg, damaa war a promouvoir ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi mën a yokk nit ñi dara. Ngeer xasuma la, waxuma la ne waruñu laa tendre micro. Mais dama ne balaa ñu lay tendre micro, war nañoo xam lan mooy sa spécialité. Mënoo ne ñawkat nga ba pare di wax ci politique. Man nag waxuma ne Nguer waruta wax, te waxuma tamit ne Nguer bu dee wax naa ko ci kanam peut-être damaa juum. Waxuma tamit ne dootuma ko invité. Dinaa ko invité bés bu actualité bi tourné ba dem ci Nguer. Dinaa ko invité incha allah. Xam nga nan lay tourné?